Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Nu sant Yàlla, julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, doole santaat Seexul Xadim. Ñu ngi ñaan ñi teew si baas bi ñëpp ñu dégloo, ndax kàddu yi ñu bëgg a yëkkati kàddu yu ñor la, kàddu yu fonk la, te buñ sañoon ñëpp digloo ñu xol te bañ ñoo digle am xel. Ndax tey jii de awma dara loo xam ne bu dee am naa ko si mbégte, dara lu may denc si mbégte amut, ngir suma xol sedd gu mu sedd. Jàpp naa ni lii ngeen ma defal bu ma doyut dara mënatuma doy. Jataay bii démb ba léegi ñëpp ñu ma bokkal Sëriñ Touba, ñëpp ñu ma bokkal Borom Saam, ñëpp ñu ma bokkal Maaram, ñëpp ñu ma bokkal Mbàkke Mbusoobe ak mboolem Seex Sëriñ Touba yi, ñëpp fekk si nañ ma fi. Loolu nag lu ma gën a yokk pastéef la, gën maa yokk pas-pas, gën maa dëgg rek sama laxasaay, gën a xam ni nit ñi daal lebal nañ ma loo xam ni jàpp ma ni sax mën naa leen koo fay. Ndax mboolem bunt kër Sëriñ Touba yi ñëpp teew nañ fi, mboolem ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Touba bokkal Sëriñ Mor Anta Sali ñëpp teew nañ fi, mboolem seexi Sëriñ Touba yi lu ëpp si ñoom teew nañ fi, mboolem mbokk gu ma bokkal muy Mbàkke muy Mbusoobe muy wàllu meem ak ñëpp ñëpp teew nañ ci bis bii. Kon nag damay wax ni ñëpp wàcc nañ waaye man maa des, muy mbokk taalibe yi, muy dëkkandoo yi, muy soppe yi, muy ànd jàmm yi, muy mboolem ñi ma bokkal, ñoom ñëpp teew nañ fi dem ba léegi. Loolu nag ab bind la su noonu bu tooy xipp la boo xam ni bu dee ay nit lañ ñoo xam ni am na ñoom xel, war nañ koo teg nafaraat ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nit ñi li leen fi indi lebalu ma leen ko, waaye bëgg maa dimbali ak seenug jàppale ak seenug yéene ñu jàmm rek moo tax ñu def loolee. Loolu nag lu sedd suñu xol la, luy dëgëraat suñu pas-pas la. Di wax ni daal cant gi am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Ndax kàddu cant moom am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Ndax bu fi Sëriñ Abdou Lakram ñëwoon, li ma ko wax léegi, mel na ne askanu Mbàkke kenn disut. Ndax fii soob na Yàlla ñun ñu fi nekk ñëpp mooy suñu Sëriñ Tubaa. Ndax ñun ñi fi nekk ñëpp ñii ay baayam la, seeni baay la, ñii seeni maam la, ñii seeni nijaay la. Kon ñun ñëpp suñu waajur la. Kon mooy kilifa, mooy suñu kilifa ñun ñi fi nekk ñëpp. Bu teewee rek mel na ni mboolem tund wi képp ku ñu tudd tudd Sëriñ Tubaa teew nga fi. Te dem ba léegi ni ma ko waxee léegi ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Sëriñ Mbàkke Madina sa saate, Sëriñ Cheikh Fall moom Sëriñ Gunda moom Sëriñ Modou Moustapha moom maam Cheikh Ibrahima Fall sa ndax ma ñëw na fi, Sëriñ Moustapha Bousso sa kan, Sëñ Ibrahima, Sëñ Mbàkke Madina, Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Sëriñ Bassirou Khoudia moom Cheikh Amadou Lamine Bara mi ngi nii toog nekk fële sa ndandantu, Sëñ Modou Bara mii nga xam ne moom lañ bokkal dëkk bi, moom itam wax dëgg Yàlla ñëw na fi ñëween bu rafet woo xam ni moom itam sant nañ ko bu baax. Ndax Yàlla def na fii ñu nekk mooy sunu kilifa, ndax moo nu mag, waaye moom itam jàpp nañu, jàppale nañu bu baax a baax baax baax. Sant nañ ko cant ko am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Kon ñi ñu bokkal fii nekk fi amul kenn ko fi des, ñoom ñëpp gis nañ leen, ñi fi ñëw di seen ndaw ñëw nañ. Mboolem dëkk yi ñu wër ñoom ñëpp ñëw nañ, li ko tàmbalee Kébémer, Ndand, Palmeew, Mbakalo, Dakar Ngoñ, Mbiyeen, Sugeer, ba ci ndax ma saate, bëdd forage, bëdd jang, waaw, ba ci Njaay Coro, Kel, Njaay Bombi, Njaay Ngasama, Ba ci Belli, Sugeer, Watteef ak Njonge, ñoom ñëpp dara, ñoom seen daayira baa ngi nii teew, sëñ Badaa ngi nii teew, sëñ Njaga Jenn. Kon mboolem tund wi wax dëgg Yàlla ñëpp teew nañ. Lebal nañu boog boo xam sëñ Moustapha Kunta moom itam mi ngi nii teew. Kon mboolem tund wi amut fenn foo xam ne nit jógewu fa. Ba ci Mbaaxeen, ñoom ñëpp, mboolem ñoom ñëpp teew nañ. Wax dëgg Yàlla loolu nag ab soññi la su nun, ab soññi la boo xam ni ab bind bu bees rek lañ ci jëlee. Xam ni nit ñi jàpp nañ ñu, jàppal nañ ñu, dimbali nañ ñu. Wax dëgg Yàlla am nañ leen cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Mbokk yi nag nga xam ne ñoom lañ bokk Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia, bokk ak ñoom sëñ Maam Mor moom Soxna Jaara, amul genn buntu kër gu des. La ko tàmbali ci kër sëriñ Mor Soxna ba ci kër sëriñ Abdul Xafoor moo xam ne mooy caatam. Mboolem njaboot gépp ñoom ñëpp kenn ko buntu kër bu ne am na ko fi jógee. Tey bi ma leen gisee wax dëgg Yàlla sama xol sedd na koo sedd goo xam ni awma seenu fay ñoom. Amul seen la jàpp nañ ma bu baax a baax te xam naa ko bu baax a baax baax. Nit nag amut lu dul boppam te wax dëgg boole nañu seen bopp. Ñi nga xam ni ñoom lañ doon tuddi woon bis bii di leen ci rendre hommage mu awala ñu ko tudde muy waa kër sëriñ Modou Cheikh, di soxna Maam Asta Bousso, di waa kër sëriñ Abdoulaye Mbacke Yàllaay boobu, sëriñ Abdoulaye Mbacke Mahmoud, waa kër sëriñ Sam Dia si Dakar ñu ngi nii, waa sëriñ Mor Xulle, waa kër soxna Ami Ñang, muy sëriñ Bassirou mi nga xam ne mooy boobu këram, jàpp na ci bis bu baax a baax a baax ak ay magam ak ay mbokkam. Ñoom def nañ ci bis bi loo xam ne si wax dëgg Yàlla bu doon ñoom képp képp mën nañu ko defar, muy nogay ma nga xam ne mooy seen mag Basiiru Cheikh Ndand, ñoom ñëpp ba ci maas jàpp nañ ci baax a baax a baax a baax baax. Nit nag bu santut nit du sant Yàlla, te nit ku nekk nag wax dëgg Yàlla bu la defaree loo xam ne si wér na la ne jàpp na la, war nga ko sant ci mbooloo ba ñëpp dégg ko. Kon na ngeen xam ni jàpp ngeen nu, jàppale la ngeen nu, xam nañ fi ngeen ñu toll te jàpp nañ ko bu baax a baax a baax a baax baax. Booy lim sax da nga am ñoo bàyyi, waaye na nga xam ne ndax bis bi am na ñu ñu jege lool te nga xam ne ñoom lañ ci war nañoo bokk ci ñuy rendre hommage, bokk na ci bàyyi bu naana mii baabu ak maire Xabi Diagne, maire Xali, soxna Xabi Diagne mi, ndax wax dëgg Yàlla ku nu bëggoon la lool ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Li muy doon doon mag fu mu toll mi ngi doon nemmeeku di ñu jàpp, doon tani boo tudduñ ko ci waaye tudd nañ ko suñu xol, te bi jàng kaamil yi bokk nañ ci ñu njëkk fasaale. Loolu maa ngi koy seere ak njabootam, di leen xam ne fam ñu tolloon, ndax kóllëre ëllëg bokk na ci li ñuy laaj. Kon kóllëre googu du mos a facceeku mukk, fu ñu toll dinañ ko sàmm, di ko sàmm seenu njaboot ak njabootu Sëriñ Abibu Ñang muy soxna Fëgg Jaay ak ay mbokkam, ñoom ñëpp tamit sant nañ leen baax a baax a baax baax. Ñaan ya nga xam ne daal moom la doon ñaan tey, juróom-ñaari kaamil yi ñu fi jàng si bis bi, ubbee ko bis bi, Yàlla na leen fekk fa ñu nekk. Mboolem ñu ngi si rendre hommage ñaan lañ si ñaan goo xam ne am nañ ci yaakaar, ndax bis bii bisu faju aajo la, bisu njëggal la, bisu ñaan la, bisu far ay bakkaar la. Kon bu ñu sunu borom tombeelee ñun tam ñu jàpp si bis, rafet nañ suñu njort ni ku fi teew, ku fi teew sunu borom dina faj ci aajo. Na ma ko waxee woon démb nag, aajo bépp bu ñu lay ñaanloo na nga xam ni bu dee doonul lu jomm, boo ko ñaanee suñu borom mën na ko am. Wax naa leen démb fii nii, képp koo xam ne fas nga fi te fasoo fi lu araam, la nga fi wax di dëgg si yow, boo fi fasee loolu mën nga koo gis. Ndax li tax mën nga koo gis mooy fii alxuraan lañ fi nekkal, moom lañ fi sàkku, moom la fi nit ñi tax di ñëw. Kon jàpp nañ képp ku fi ñaan andi fi yitte, yitte ju mu mën a doon, boo dëggalee, boo demee balaa déwén, jàpp nañu da yitte yooyu dina faju. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan ngeen ñaanal ñu mbooloo mi fi nekk seen aajo faju, ndax amuñ li ngeen ëmbal ci ak cofeel, ëmbal leen ko ci ak cant, mënuñ ko, suñu làmmiñ mënu ko tudd. Mboolem ñoom ñëpp xam nañ ni jamono ji nekk jamono ju xat la, jamono ji nekk ci tool la ñu nekk, bàyyi seen yitte yëpp ngir suñu jëmm yi. Loolee wax dëgg Yàlla deselatu leen ñu dara. Li may ñaan nag mooy la ma waxoon mbokk yi fi ñëw ñëpp, bu ma sañoon mboolem ku fi ñëw, mboolem loo nekk ñu yëg ko, ndax kat nit bu la lebalee war ngaa fexe ba boobu mu la lebal nga fay ko. Sëñ Moustapha, sant nañ leen sant ko, am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Cheikh Abdou Lahad, yow moom dañ lay beral sa cant bopp, ndax Ba ñuy jàpp di ñu jàppale, lii lépp xewut. Booba yàgg na, ay tuut tànk yu ndaw lañ. Nga bëggal ñu sa bopp, bëgg koo xam ne si wér nañu nit lépp loo ñu may sa bopp xam nañ ko baax baax, te foo ñu féete xam nañ ko baax baax. Jàpp gi ñu jàpp nag si li nit ñi gis nii, jàpp bi moo ko ëpp, moo ko ëpp. Te loolu xam nga ko, xam naa ko. Kon ñu ngi lay ñaanal si darajey Cheikh Issa Diène mi nga xam ni mbooleem lu ñu séddale bu la ci kenn ëppale. Wax dëgg Yàlla, na nga xam ne daal ñun itam ku ñu jàpp dinañ la jàpp bu baax a baax a baax baax baax. Na nga xam ne sant nañu sant goo am na fu mu commencé, am ko amul fu mu yem. Te sa teewaay bi tamit mooy teewaay Sëriñ Sidi, mooy teewaay mboolem njabootu Sëriñ Naar Jenn gépp. Sant nañ leen sant goo am na fu mu commencé, amul fu mu yem. Di sant sama mbokk yi nga xam ne nag ñoom laa bokkal, di ko tàmbalee Sëriñ Baara, Sëñ Fallu, Sëñ Seexuna ak soxna Moomi ak mboolem ñi ma bokkal njabootu soxna Fatim booba Jenn gépp. Sant nañ leen sant goo am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem. Lii ñuy wax ñoom ñëpp dugg nañ ci biir, ndax ni ñu waree yor micro bi di leen cant, ñoom ñooñee noonu lañ waree yor micro bi sant leen, ndax li ngeen fi def yëpp ñoom ngeen ko defal. Di sant délégation monsieur le maire, sant nañ leen baax, gërëm nañ leen, Sëñ Baara ak Sëñ Abdoulo mi nga xam ni kàddu yu rafet yi, ak Sëñ Basiiru ak Sëñ Ibba. Yéen nag dinaa leen beral seen cantuk bopp, ndax li may wax rek, man ku ma jàpp ma jàpp la, ndax li ma waxoon bis bi wér na ma ni bu ñu jógee dox ci benn yitte boo xam ne ngir état, ngir war yëg lu ñu war a yëg la, waaye moom liy defar bis bi ci taalibe Sëñ Tuubaa yi rekk la nekk, ndax seeni dërëm, seeni fukki dërëm, seeni ñaar dërëm moo defar bis bi. Wax naa leen démb fii bi ñu jébbale ni leen bis bi lañ ko waaje woon, la ma leen waxoon ni leen bis bi dinañ ko yaatal, réyal ko lool. Sant Sëñ Tuubaa boo koy sant da ngay wax sa kaw ñëpp dégg ko. Ndi leen nag bu ko Sëñ Tuubaa nangoo, lépp dina jag, lépp dina jàll te duñu ko yëg, te noonu la demee. Yàlla xam ne suba, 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 suba bu ñu bëggoon a tàntaat dinañ ko tànt, te li fiy ñëw lépp yéen taalibe yi rek yéen a ko def. Na sëñ kilifa gu mag waxoon ni ëllëg yawmal xiyaam wéruma ba xam sëriñ si dinañ, buñ gisee Sëñ Tuubaa dinañ rusam duñu rus, waaye taalibe yi moom buñ jàkk Sëñ Tuubaa duñu rus. Ndax la ko waral mooy koo xam ne boo wootee mu wuyu si la, andi alalam, mooy baas baas ya, mooy ñàq jël alalam jox la. Kookee sëñ bi jàpp naa ni la ngeen wax seen diggante Sëñ Tuubaa dëgg la si yéen. Kon ne ko sëñ Gana waxee, Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon ab murid moom du wàcc mukk. Na ngeen xam ne daal lii si lañ war a di xëy, si lañ war di gontu, si lañ war di takk suñuy laxalaay jëmm ji. Na ngeen xam nag yéen a jaayante joxe seen bopp seen diggante Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag na ngeen xam ne li ngeen jëf, jëfalu leen ko man mii, jëfalu leen ko kenn. Man xamila saalihan fali nafsihi, lu waaye jëf boppam rek la ko jëfal. Te sunu borom nañu xam ni amul dara lu muy xeeb si lu toll fépp suuf, boo ko jëfalee na nga xam ne xeebu ko. Kon na ngeen xam ne seen ñaq yi ngeen ñaq ak seen laxasaay yi ngeen laxasaay, seen alal yi ngeen joxe, Sëñ Tuubaa ngeen ko joxe, ëllëg yawmal xiyaam da ngeen leen ko fay. Cheikh Abdou Lahad nag am na dénkaane bu mu dénkaane woon ni li ngeen fi andi na ngeen xam ne seen bopp rek ngeen ko def. Daal di li ma leen ko mën a misaale mooy gaal ak waxana bu ma teg fee, kenn ku ni ñëw andi sa mbubb dénk ma. Bu ngeen demee ba sa kanamu sëriñ bi ngeen ñëw ni leen sama mbubb moomee ma la dénkoon laa bëgg nga jox ma ko. Kenn ku nekk ma jox la sa mbubb, te fekk man Abdou Lahad mi jëfuma ci woon sama mbubb, boobaa dinaa fas rus. Mooy loolu li ñu ko fas wax mooy li ngeen di jëf yéen ñi nga xam ne yéen a tudd ay taalibe, ñun ñi di ay ñu ngi tudd ay sëriñ tamit noonu la ñuy jëf, ndax xam nañ ne lu waay jëf boppam rek la ko jëfal. Sant nañ leen sant goo xam ne kon am na fu mu commencé fu ak waaye amul fu mu yem. Di beral tuut tànk yi ak cant, ndax ñoom itam lii ngeen fi gis ñooma muy baas bi, seeni dërëm ak seeni fukki dërëm, seeni ñaar dërëm ñoo ko def. Xéewal yi ñoo ko fi def, mboolem lu nekk si baas bii ñoo ko fi def. Ñoom nag li ma waxoon démb, ñoom bu ñu mënee seeni waajur génnuñ ci, ndax gone gu toll si njàng ñu lay jàngaloo ne nga nekk si daara te doo ko génn, amoo dara looy joxe. Kon lépp loo def say waajur moo def loolee. Waajur yi nag na ngeen xam ni alxuraan moom ku ko jëfal sunu borom dina la ko fay. Na ma leen waxoon ni leen ku jàpp ni mën ngay jëfal la ngay def tëyal. Ku jàpp ni tamit wax naa leen ni leen lépp lu ñuy def ci bis bi dañ leen ko njëkk ci yéen ñu ceqal tund wi. Waaye sunu borom tamit may nanu ay nit ñoo xam ne jàpp nañu lépp lu ñu nekk bu ñu leen ko waxee lépp mën nañu ko fekk si, te lépp lu xam ne jëf la wala teraanga mën nañu koo jëfal. Loolee nag kon yéen itam seen jëf moo ci njëkk moo ci mujj. Dem ba léegi 1 heure ngeen jóge fii dem ci guddi, tey ji ngeen xëy yéen ñëpp yéen a ngi di toog. Kon na ngeen xam ni cant gi moom am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem. Na ngeen xam ne daal ëllëg yawmal xiyaam lépp lu Sëñ Tuubaa di séddale bu doon aw xottu gerte sax wallaahi la dinaa ko bokk ak yéen, ndax ji ngeen ma ko, lebal ngeen ma ko, te aw ma fu ma leen ko fay, waaye sëriñ bi moom am na ko fay. Te wax naa leen démb ni leen man sama bunt Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khourédia fekk na sa Tuubaa, fekk na Sëriñ Tuubaa Ngaabu, ne ko Mouhamadou Lamine, ne ko sëriñ bi de mbooloo ma sama kër boo ma leen wooyee ñu wuyoo sama sant Bu ma toogee ci kaw ñu toog suuf, te ëllëg yawmal xiyaam xaw ma lu may def ak ñoom. Mun ko Mouhamadou Lamine, yéen ay wullikat ngeen. Wullikat nag day fexe lañ koy wulli loo nooy. Ëllëg yawmal xiyaam buñ ne fay ci man Ahmadou mii la war. Mouhamadou Lamine, lépp lu ñu leen jox lekk leen, na ngeen xam ni dina res. Loolee nag sëñ Tuubaa moo ko waxal. Kon lépp lu ñuy jox si bis bii, waxoon naa ne lépp lu ngeen li ngeen ma jox si bis bi lañ koy delluwaat. Fas yéene woo ñu seen ñaq yi ñu dugal ko fenn fu di liggéey sëñ Tuubaa bi. Sant nañ leen sant goo am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem. Di sant mboolem dëkk yi, di sant mboolem presse bi nga xam ne ñëw nañ fi, muy Istikhama TV ak xon gi ak mboolem site internet yi fi teew ñëpp, ak mboolem rajo yi muy Ngaye FM ak mboolem ñi ko nga xam ne jël si woon nañ ko ngir yaatal bis bi. Sant nañ leen sant goo xam ne am na fu mu commencé waaye am fu mu yem. Ndax liggéey bi ñu nekk di liggéey Sëñ Tuubaa, bu dee ñi nga xam ni ñooy mooy Yàlla wala ñoo nekku sa naka la noonu ñoo yaatal seen liggéey, kon ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ni si lu baax lañ nekk war nañ ko mën a yaatal. Kon sant nañ leen sant ko am na fu mu commencé waaye am fu mu yem. Soxna Ngóone Gasama sant nañ ko, jël sant gi ak soxna Awa Diop Ndaw, soxna Ami Dieng ak mboolem jigéen ñëpp, jigéen ñi nga xam ne nag ñoo nekk dëkk bi ak li wër dëkk bi ñëpp. Sant nañ leen sant koo xam ne am na fu mu ko am si waaye am fu mu yem. Ndax Yàlla xam ne wax ji moom du mën a àgg, ndax li nekk suñu xol mënuñu ko génn, waaye dinaa biral samay cant yi ba yéen ñëpp ngeen xam ne daal ak cant mënta weesu cant. Te mboolem yitte ju ngeen fi indi ak aaju ju ngeen fi indi, maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo tax ngeen di def mu fajal leen ko. Faj gi nag mooy képp ku fi jógee rek nag mu wér ne la ni moom fa nga demoon duyee nga fa ba fees dell. Loolu ñu ngi leen xam ndax bis bi ñëpp a ci jàpp. Ne ma ko waxee, dëkk bi bu dee dëkk bi moom góor, jigéen, mag, ndaw, ñi nekk bitim réew, ñi nekk Ndakaaru, ñoom ñëpp seenu ñàkk dugg na ci. Am nañ yéene bu ju wér joo xam ne xam nañu ko bu baax a baax a baax baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant mbokk yi nga xam ñoom laa bokkal daara ji, muy jëwriñ ñi nga xam ñoo fi nekk. Ndax daara ji àgg na foo xam ne si comme ni ko sëñ Ba waxee, yu bëri sëriñ bi diñu ko doxloo ba léegi, yu si bëree bëri ku fi ñëw sëñ Mor nga fi fekk wala sëñ Fall wala Maas ak gone yi ñu ko àndal. Kon liggéey bi am na fa bu fa àggee ñoom ñoo ko fa àggale. Sant nañ leen sant ko am na fu mu commencé waaye am fu mu yem. Muy soxna yi ngeen àndal, muy soxna May Gasama ak soxna Maam Jaar ak ñoom ñëpp rek, na ngeen ñu jotale ak cant koo xam ne daal sant nañ leen ko. Di sant mboolem njabootu sëñ Sam Ndiaye, ni ma ko wax léegi, sant nañ leen baax a baax, ndax bis bi jox ngeen ko yitte bu baax, ndax Ndakaaru gi ngeen jógee sori na lool. Kon xam nañ ni ñor na leen te jàpp ngeen, jàpp gu ngeen ñu jàpp nag moo tax ñu tamit ñun ñu jàpp leen. Sëñ Daam, ñu ngi lay sant bu baax, ndax li wala fi wax lu dul dëgg du yàgg, waaye loo xam ne seeni maam la commencé woon ba sunu borom dogalaat lii amaat, na ngeen xam ne kon dëgg la. Te kon ñu ngi leen di ñaan te xam ne jàpp nañ leen jàpp ko xam am na fu mu commencé waaye am fu mu yem. Jàpp guñ leen jàppoon démb nag tey lañ ko gën a yàpp, ndax lii ngeen ñu defal rëy na lekk, rëy na lool si noonu. Sëñ Bala, ñu ngi lay sant bu baax ak mbooloo mi nga àndal. Lii ak yëg la te lebal ngeen ñu loo xam ne lépp lu ngeen nekkati na ngeen fexe ba ñu yëg ko. Na ngeen xam ne daal sant nañu sant ko am na fu mu commencé am na fu mu yem. Di sant sëñ Njaga moom tim, sëñ Njaga ndax suñu xarit la, lépp lu nekk moom tim noonu la koy nekk ak ñun. Nañu xam ne daal mboolem ko fi teew ñu tudd la ak ñàkk la tudd, suñu cofeel ak suñu cant si yow, si yow la ñu commencé. Mboolem suñu mbokk yi ñu bokkal ñëpp, ñëpp teew nañ fi. Sëñ Xaadim Mbuub, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yow itam, ndax li nga wax dëgg la si yow. Nit kóllëre sag baax rek tax mooy, waaye li nga wax léegi ñun defaluñ la dara. Lépp lool jàpp si ñun xam nañ la tax nga jàpp mu sëriñ bi. Kon sëñ Tuubaa rek lañ lay bàyyil ak maam borom Saam. Fay ñeenti fay yooyu nga xam sëñ Tuubaa moo ne woon ku jëfal borom Saam da nga ko am. Mu ne Yàlla dina la fay, yonent bi dina la, ndax man sëñ Tuubaa dinaa la fay, ndax maa ko waroon a jëfal, waaye liggéey bi ma nekk ngir dégg yonent bi, képp ku ma si wut dinaa la wut si moom. Kon ñeenti fay yooyu Yàlla nañ dugg si biir, Yàlla nañ doon ak am ngërëm sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag dinaa am kaddu yu may jiite, muy kaddu yu cant, waaye nag kaddu yu soññee, kaddu yu soññee, ndax jamono ji doy na waar, yëngu na lool, kenn xamul fa nga jëm. Day mel ne boo koy xool nit ñi, ñun ñëpp dañoo gëlëm, waaye nag nanu def ndigal, def ndigal teg ko sunu kanam. Képp ku am kilifa doo réer. Na waykat ba waxoon, woote yi wute na lool, ak wuute nag du fi jóg, waaye ku wuyu ji nay sell kay woote la muy woote. Ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yëmu fa, yëngu wërsëgal xel mu rek tàmbale woote. Ñii ñett koy wuy ñi, muy ndaw lu amul kilifa, ñetta wi mbokkam ak jéewoo di muslooti. Loolu wax la joo xam ne ju jarasalaa la, ndaw ñi dégg ko. Nañu xam ni li sëriñ bi jàngale sama Masaalikul Jinaan du caagin loo gis mu roo rek aw mbiskit la. Ndax tey jii li nga xamee ni ñiy liggéeyal sëriñ bi ñëpp moom la ñu woote, am na ñoo xam ni ña ngay mbubba woo loolee te la ñuy wax du dëgg si ñoom. Kon nañu xàmmee fi ñuy dugg, nañu xàmmee fi ñuy dugal suñuy tànk, nañu xam ñu am kilifa ngeen. Dëkk bi sëg suuf wax leen ko, nee naa leen Njaboot gi yéen ñi fi nekk ñëpp, ñi fi génn Cheikh Issa Diène bëriwul. Ñi fi génn, ndax ñi fi nekk ñëpp njaboot Mbàkke la, muy waa kër borom Daaru Muxti, waa kër Cheikh Issa Diène, waa kër Cheikh Amadou Lamine Bara. Nee naa leen nit nag am na ñoo xam ne bu ngeen amee royukaay yu mel noonu yi, war ngeen a xool fa ngeen di teg seen tànk bu baax a baax. Nit warut a doon aw xob, warut a doon riirandoo rek, lu jóg nga wuy wala lu jóg déedéet. Nit bu amee kilifa day xool ay kilifaam, yoon wa ñu nekkoon, fañ tegoon seen tànk lañ bëggoon ñu nekk si. Waaye yii xew léegi nuuru dara du dara. Nit day am fulla, day am fayda, day ab taalibe day dëggal. Dëggal sa taalibe nag mënta mënoo ni ab taalibe laa te fu ñu wooteel sëriñ bi kenn du la fa gis, fu ñu wooteel sëriñ bi nga dem sa ginnaaw, loolu dellu sa ginnaaw mënu ko weesu. Yéen waa dëkk bii, li sëñ Bass wax, ndax li am solo mooy ñun lépp lu ñu fi def suñu war rek la ñuy def. Waaye yéen de war ngeen a xam fi ngeen di teg seen tànk, war ngeen a gën a góorgóorlu baax a baax a baax, war ngeen a xam ni ñii fi teew, Yàlla xam ne seen teew fii mën naa doon def ak seen adduna, mën naa def ak seen àllaaxira. Ndax Cheikh Mamadou Lamine, sëñ Mor moom soxna Jaara, am na doom joo xam ne si ba mu nekkee kër nijaayam Sëriñ Tuubaa si jëm ba sëñ Mor Jaara nelawee, moom moo wax ni nañ dem indil ma ko. Mu ni na bañ ko indee, sëñ bi téye ko, yar ko, jàngal ko, tërbiyee ko. Bis ba nijaayam jooju demee, sëñ Tuubaa moo toog ba si yàgg dugg xelwatu génn, daal ni sëñ Ismaahila Mbàkke de jaaxal na ma, daal ni diw de dama koo gis sa pays àjjana ya gën a kawe, waaye ba ma laajee sunu boroom ni du jëf jum jëfal Yàlla de, waaye li ko andi bi mooy tànk Ismaahila Mbàkke yam doon dëgg si biir këram. Loole nag ay wax la joo xam ne dama bëgg ngeen dégg ko bu baax a baax a baax, ndax mbooleem mi fi teew tey di ay kilifa tey ñi teew si dëkk bi, jàpp naa ni ku dëgg nag ñoom tànk rek ñooñu suñu borom mën na leen jéggal. Kon na ngeen gën a góorgóorlu lool baax a baax a baax a baax, takkaat seen i laxasaay, yokkaat seen pas-pas, te di daw saytaane, di moytu am fo, di moytu am fo. Wax naa leen ko ni nam po mi bëri na si dëkk bi lool. Nit nag mënta doon ñaar yi mënuñoo ànd, ni damay liggéeyal Yàlla di liggéeyal saytaan, mënta nekk. Ni xisbu saytaan, alaa inna xisba saytaan humul xaasiroon. Seytaane moom ñi ko topp di ko liggéeyal dañuy perte ëllëg. Loolu suñu borom jàngale na ko, Seex Xaadim nettali nañu ko si yu bëri bëri. Dëgg nag mënta ànd ak fen. Kon nit day nekk li lenn rek, nekk si lii wala nga nekk sa lee. Waaye daal bu mënoon tey nga nekk si sëñ bi, ëllëg nga nekk si mpo, mënta nekk. Kon nañu xool suñu bopp baax a baax a baax a baax. Saytaane boobu nu man, saytaane nag kuy wore la, ndax lim lay fépp fu lu baax nekk, fépp fu lu baax nekk ma nga sa pegg ba. Sëñ Tuubaa téere yi mu di jàngal ñëpp buy bind lay wax: a'uuzu billahi mina saytaani rajim, wa inni a'uuzu bika wa suriyataha mina saytaani rajim. Loolu daal di wax: rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Loolu nag ñun ñëpp war nañ see nekk di daw saytaane, di muslu jax-jaxal ju muy jax-jaxal suñuy xol. Ndax jax-jaxal gi mooy fépp fu ñu lay woo ci lu baax day jax-jaxal sam ko di ko lënt ba nga tey mooy waral nga bëggoon a dem doo mën a dem, moo war nga nekk ci lu baax ba nekk ëllëg ñu gis ne nekk ci safaan. Yooyu nag sëñ bi wax ni ba bañ lay teewal sa diggu sa borom di teg la ci jàkk, war nga di musul saytaane. Kon Yàlla nañu suñ borom musal ci saytaane, Yàlla nañu suñ borom musal ci pexem noonu, Yàlla nañu suñ borom musal ci lépp lu ñuy lor. Fii nag moom amul dara lu ñu fiy tiit, ndax guddi ga ma fi njëkk a fanaan la ma njëkk a wax di Yàlla ak sama borom, wallaahi wal azim, ba tey maa ngi koy gis. Te loolee moo tax awma lu may tiit, awma lu may jàq, awma lu may ragal, ndax wér nañu liggéey bi ñu nekk moom képp ku ko bëgg a yàq wala nga moom doo ko fekk. Loolu moom lu wér la te loo xam ne si amul dara luñ ciy sikk sàkk. Kon nag nañu xam ni ñun daal ñëpp lañu yéene aw yiw, ndax jàpp nañu ñëpp ñu yéene aw yiw. Nañu xam ne daal tey jii jàpp nañ ni mbooleem luñ fi ñaan suñu borom nga ko nangu. Sëriñ si fi teew ñu ngi leen di ñaanal, mbooleem mbokki taalibe yi fi nekk, gi fi nekk indaal fi jafe-jafe na faju. Ñi bëgg a tukki nañu tikku, ñi bëgg am wërsëg ak xéewal nañ ko am, ba fépp fu ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu liggéeyal ko. Ndax xam nañ ni man ngeen ko, ndax li tax ngeen man ko, Sëñ Tuubaa dong nga tax ñu yaakaar leen, Sëñ Tuubaa tax ñu leen topp. Te ab murit fépp fu mu ñëwee ngir sellal ab xolam, ngir taataan, boo waxee sa ndab suñu boobu mën na koo duy. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal mbooloo mi fi toog seen aajo faju ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne jotaay bi du yem fi, ndax jàngkat yi ñu woo ñëpp ñu ngi fi, sëñ Moussa Ndiaye, sëñ Xaalim Diop jàng, sëñ Moussa Ndiaye, sëñ Mbacke Dieng ak sëriñ Yande Gueye ak sëñ Xaalim Ba, jàngkat yu bëri ngi fi yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bëgg ànd ak yéen guddi gi. Kon nañ toog, ndax ku woo nit ba mu ñëw faaw ngeen toog, sonn ngeen lool, waaye ngeen toog ba jàngkat yi jàng ñoom ñëpp ñu doog a ñaan tëj jotaay bi. Waaye sëriñ si daal sant nañu, ndax jotaay bi yàgg na lool, waaye daal xam ngeen ni am nañ cofeel ci yéen, amaat nañ ak cant ci yéen goo xam ne am na fu mu commencé wala am fu mu yem. Di ñaan suñu borom faj seen aajo, defal leen xéewal, defal leen ndam, musal leen ba mboolem fu ngeen bëgg àgg liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen àggale ko. Sant nañ leen ba aqulu haazaa li wa lakum wa li saa'iril muslimin wastaghfirullah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant baax a baax, sant nañ leen baax a baax a baax, dëgg Yàlla.
Màggal Sëñ Bamba jar na ko. Ku jóg màggal Sëñ Bamba, Yàlla boo ma tànk metti, jar na ko.
Maki Maam Mor Jaara Ba
Taxaw ca kaw jaay mu màggal Sëñ Tuubaa jar na ko. Ku jóg màggal Sëñ Bamba jar na ko.
Maki Maam Mor Jaara Ba Maki Maam Mor Jaara Ba
Taxaw ca kaw jaay mu màggal Sëñ Tuubaa jar na ko. Ku jóg màggal Sëñ Bamba jar na ko. Sëñ Tuuba
Masamba. Maam Mor Jaara Ba salli wa sallim alal mutaami kulli.
Alhamdulillah, sant Yàlla. Sëriñ Saliou Alhamdulillah, nu sant Yàlla. Sëriñ Saliou Alhamdulillah.
Képp ku ko Yàlla man la fekkal fi Sëñ Mbàkke dem jox ko day Sëriñ Saliou ko joxoon Yàlla ko jox ko déwén. Barke Borom Tuubaa.
Alhamdulillah, nu sant Yàlla. Sëriñ Saliou Alhamdulillah, nu sant Yàlla. Sant Baay Saliou. Ku sopp Seex Saaliw loxo ca kaw, sant Baay Saliou. Alhamdulillah, nu sant Yàlla. Sant Baay Saliou. Ana soppe Seex Mar Jenn na baax Baay Seex Sidi baax. Alhamdulillah, nu sant Yàlla. Sant Baay Saliou. Baay Seex Awa Balla, Baay Seex Modou Awa Balla. Samay waraali lu dul man maa ngi sant man mi. Seex Saaliw yaa neex a àndal, yaa neex a dendal, maa ngi ma àndal. Sëriñ bu mag bi ci magal gu mag gi, ci jumaa ju mag ji, Sëriñ Seex Ibra Faal yaa neex a àndal, yaa neex a dendal, maa ngi ma àndal. Jar na ko, ëpp na ko. Rek Maam Mor Jaara yaa neex a àndal, yaa neex a dendal, maa ngi ma àndal. Seex Ahmadu Bamba. Sëriñ bu mag bi ci magal gu mag gi, ci jumaa ju mag ji, Sëriñ Maam Seex Anta yaa neex a àndal, yaa neex a dendal, maa ngi ma àndal. Ku sopp Sëriñ Saaliw nii sa loxo nu magal.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, jul si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dolli santat Seexul Xadim bu baax a baax. Di sant mbooleem mbokk yi nga xam ni ki dem ba léegi ñu ngi ànd ak bis bi ñun. Fépp fu fi nit jógee, sant nañ ci sant ko am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Li ma wax léegi rek, jàpp naa ne ab soññee la si ñun. Benn muy bu nu doon dox benn war nañ ko yokk, bu nu doon waaxu war noo daw, ndax nit ñi lebal nañu loo xam ni wér nañu seenu baax rek la ak seenu bëgg lu baax ak seen bëgg leen seenu bëgg ñoo jàppale, waaye lebaluñ leen ko. Loolu nag jàngee nañ ci ay leçon, jàng nañ ci ay bind yu bees tàq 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 tàq. Ni nga waxee mbokk yi nga xam ni ñoom ñëpp, ni ma koy waxoon démb, nga xam ni li ko tàmbalee ci mboolem ñi ma bokk Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp teew nañ fi. Mboolem buntu kër yi nga xam ne tamit ñoo seq kër sëñ Mor Anta Sali, ñoom ñëpp teew nañ fi.
Mboolem Cheikh Sëñ Touba yi, ndax boo nee kër Cheikh Ibrahima Fall, kër Cheikh Issa Diène, day mel ni ñëpp dugg nañ ci biir. Te mboolem kër Cheikh yi ñu si bëri si seeni ndaw wala ñu ko seqal teew nañ ci bis bi. Kon ñun sant gi ñu sant Sëñ Touba wér na ni amuñ benn werante ni Sëñ Touba nangu na ko, wallaahi alazim. Ndax dafa am lu ma leen waxoon kee ba may woote réunion, nee naa leen bis bi yaatal nañ ko. Li fi nekk gun nga xam ne moo nekk sama poos moom mënu dara, waaye nag Sëñ Touba mi ñu wooteel bu dee dëgg la si nun tamit lu wér, duñ ci jàq, duñ ci tiit, te lépp dina sotti. La ma leen koy wax, nee naa leen buñ bëggoon a defaat suba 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 bis dañ ko defee. Kon Sëñ Touba moom képp kuy naatable, ku koy naatable, man bokku ma ci. Xam naa fi ma féete bu baax a baax, barki Seexul Xadiim. Wat naa ko Cheikh Ahmadou Diarra borom saa mi wàllu jaaxal Sëñ Touba, xam naa fi ma féete man bu baax a baax a baax a baax. Ñëwuma si kenn nag, kenn ku ma si ñëw amul. Sant naa sant goo xam ne am na foo ma commencé waaye amul foo mu yem. Moom mi tax ngeen def nag am nag fay na ma leen ko waxee woon rek. Képp koo xam ni pas-pas moo leen indi si barab bi, jàpp naa lépp la fi ñaan suñu boom dina ko def. Pas-pas nag ab murit moom lay jiital, waaye kon nañu jiital pas-pas te dàq suñu saytaane suñu diggante ak moom, ndax fépp fu lu baax nekk saytaane ma nga fa. Ah, yéen waa dëkk bi, amatu dara lu ma leen di si cant, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ndax ku yendoo lii démb ngeen 8 heures nekkaat ba heure bii, wax dëgg Yàlla, bu dee as gor laa desalatu leen ma dara. Sagal ngeen ma sag goo xam si Tuubaa laa leen bàyyi, Yàlla leen bàyyi bakki Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi mi ngi lay sant bu baax ci njàng mi, am na solo lool te neex na lool, pëstéef na. Te it kóllëre googu ngay wax, yow itam ku am kóllëre nga, ndax na nga ko daan taxawee rek noonu nga ko taxawoo. Nee na mu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal fi nga bëgg a yegg ci xasida yi nga àgg fa ci barkeb Serigne Touba. Cant yi, cant gi nag wax na ma ko fii ci biir bi ma koy tooñ naan ko sa kàddu yi ci cérémonie bi daa mel daa xaw a gudd. Mu ni ma ni ma bëgg a sant sax mënuma ko, daa mel dama cee lott ba fu ma wax sax damay jàpp ni waxuma ko woon, looloo tax mu xaw a gudd. Kon loola li muy wane mooy xam na li ngeen ko jëfal tey lottu ci fay leen, waaye boolewaat ne leen Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lam waxoon maam lu wér la, mooy yéen ay wulli kenn ngeen wulli leen, la ca des man la war dinaa ko def. Sëriñ Tuubaa moomu nag du fi mus a jug. Murit buy sàkku dara mu tëla, xoolaatal sa pas-pas bu baax, xoolaatal sa diggante Sëriñ Tuubaa, ndax la nga jaayante moom yaa ngi koy def. Waaye ñoom ñii, wallaahi al-asiimi, ku jaare ci ñoom, ndax xam naa leen bu baax, man du ma seede nit ci caaxaan, du ma seede nit loo xam ne xawma ko. Xam naa leen ci sell, ci bëgg seeni wayjur, ci bëgg diine, ci fonk lislaam, ci fonk njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñooña nag ca la Sëriñ Tuubaa te woon seen tànk, la Sëriñ Tuubaa waxoon seen maam Sëriñ Seex Buso ak Sëriñ Mor Jaara, ni leen danaa woote penku danañ wuyu si, soow danañ wuyu si, gànnaar danañ wuyu si, Saalum danañ wuyu si, waaye yéen fa ngeen nekkoon ba lii ñëw bu ngeen fa teggi seen tànk. Barke boobu moo wàcc ci ñoom, amul dara lu leen ñor lu mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla te jaar ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag ñoo leen ci soññaat yéen ñëpp ngeen roy ca loola te wattandiku caaxaan. Wax na ko ci biir waxam ci commencement bi, ndax caaxaan kat amul lu mu lay defal lu mooy jëmale ci alaa inna xisba sheytaani humul xaasirun. Wax na ko ñi nga xam ne ñooy kuréelu seytaan fii ñu mujjee mooy ak pertange. Te Yàlla nañ suñu borom musal ci bis ba nga xam ni waxoon naa ko fii ci conférence mu fi ñëwoon ci jumaa ji, dañeen toppaat ci ginnaaw gaa yu baax yi fi nekkoon di fanaan ci baas yeeg di jëfal seen bopp, di fi daaw seen bopp ca bàmmeel. Ku sàgganoon da nga topp seen ginnaaw bëgg ñu niital seen leer, mu jafe la lool. Sëriñ Seex na bu wootee lii am na lu mu leen yéene. La Sëriñ Tuubaa digle woon mooy sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun. Xëy na bu la noppi ga tëwee, xiif ga tëla, foog guddi ga nga xam te ni xëy na bokk na ca la ca gën a ëpp solo, def loo na leen ko tey, muy fanaan loo leen ci baas ngeen diglu xasida Sëriñ Tuubaa yi. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ni xasida yi ñu koy jàng dafa mel ni njanaaw la, ak muy ñu koy jàng ñooy njanaaw la, ñu koy diglu ñooy donk ya. Kon ñun ñëpp Yàlla nañu suñu borom boole dimbali ñu teye fi néega si déwén, te suñu borom yokk sëriñ bi bu baax, yokk leen yéen tam ba lu ngeen jëfoon ren ngeen mën a jëf lu ko ëpp ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ñun tam kontaan nañ te bég nañ lool, ñun ñi nga xam ni ay rakkam lañ tam féete ñu foo xam xëy na sax lot nañ ci wax ko. Wallahi alazim, sunu wayjur lépp lu mu war a defal defal nañ ko, waaye ñoom ñee tim buñ gisu suñu wayjur saa su génnee moo ngi fi, waaye saa su génnee dëkk bi duñ tiit ci dara, duñ jàq ci dara. Saa suñ leen suñ geesoo gis leen suñ ginnaaw, suñ leen xoolee suñ kanam tamit gis leen suñ kanam. Ay roy téef lañ, nit ñu baax lañ, ñu woyof lañ, ñu xam seen bopp lañ. Te nit nag mënoo mënta dafa borom saam dafa waxoon ni kuñ ni xamoo sa bopp doy na xas. Ñoom nag ñu xam seen bopp lañ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ suñu borom boole dimbali. Jërë ngeen jëf.
Diglul ma wax la ban bayam nuróole ak Sayxu Mamar Jaara, Yàlla boole. Ñoo bokk tur muy Ahmadu nu Jaara, Ahmadu ban ba doomi soxna Jaara. Sëriñ Mamar Jaara tu nisfu sawaal la gane woon addina andi waale aal. Seyxul Xadiim mbokkam ma nisfu saxbaan la gane woon addina fii ci Soodaan.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.